Mbokk yi, sadakaat, njëriñi sadakaat, ngëneeli sadakaat, war na mbépp jullit toog waxtaan ak boppam ut nun ko yokkee. Keroog bés penca, sa keppaar mooy doon sa sadakaat. Mu doon bés boo xam ne tàngoori bés booba dina tàng ba jéggi dayo. Mbokk yi, si biir baameel, baameel ragallu na te baameel tàng na. Sadakaat, saraxe, day wàññi tàngoor gi nga xam ne moo nekk si biir bàmmeel, ak ni bàmmeel tàngee ak ni bàmmeel ragalloo. Gis ngeen ni nga xamee ne noonu la ndox di feye safara, noonu la sadakaat di feye meri borom bi subhaanahu wa taala. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastainu wa nastaghfiruh wa nauzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bismillahi wa billahi wa lillahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi walhamdu kulluhu lillah. Wa sallallahu ala nabiyallahi wa rasulillahi wa habibillahi wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Mbokki jullit, mbokki Sénégambia, asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Borom baa ngi wax ci alquraanul karim, suura al Baqara, aaya 262. Alladina yunfikuuna amwaalahum fi sabilillah summa laa yutbi'uuna ma anfaqu maana wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi fàttalil mu ne ñi nga xam ne ñii ñu ngi génne ci alal ji nga xam ne moom laa leen dal di dénka, dal di ko joxe te buur Yàlla dal di tax, te ñoom gannaaw boo xamee ne génnee neen sadakaat bi dal di saraxe, nekkun di ko tiitaroo, defuñ ko ngir ngistal, defuñ ko pour fàttalil ki nga xam ne moom leen ko jox ne ko nii laa baaxee, maa def lii, maa def laa. Borom bi ne ñii day man dinaa leen fay, te ñii day kerek bés penca duñ tiit te duñ ragal. Bon mbokk yi, ñu dal di xam ne ndekete génnee sadakaat dafay génne tiitaange ga nga xam ne moo nekk kerek bés penc. Mbokk yi, di saraxe, joxe sadakaat dafay tëj bunta boo xam ne mu ngi ànd ak 70 balaa ak musiba di ñëw. Bunta booba génnee sadakaat di saraxe da koy tëj ba tax balaa ak musiba googu du egsi. Mbokk yi tedday, keroog bi si yomal qiyaama nga xam ne dina tàng tàng gu jéggi dayo goo xam ne amut fenn fu ñu di amee keppaar keroog bés booba lu dut ki borom bi dal di jox keppaar. Mbokk yi tedday, keroog bés booba nit ku ne sa sadakaat mooy doon sa keppaar. Na sa sadakaat gën a bare, na nga gënee génnee sadakaat, noonu sa keppaar di gën a yaatoo. Mbokk yu tedda yi, sadakaat nekk na loo xam ne dafay wàññi tàngoor ga nga xam ne moo nekk ci bàmmeel. Bàmmeel ragallu na, bàmmeel tiitlu na, bàmmeel tàng na. Ni nga gënee génnee sadakaat, ni nga gënee génnee sarax sa àddina, noonu la sa bàmmeel di gën a seddee. Maanaam sadakaat ga nga xam ne moom leen doon génnee fii si àddina dafay wàññi tàngoor ga nga xam ne moo nekk foofa sa bàmmeel. Mbokk yu tedda yi, ñun ñëpp xam nañ ne meri borom bi subhaanahu wa taala Meri buur Yàlla xëjut si malaaka, xëjut si jinne, waxtuma laa nit. Gis ngeen ni ndox di feye safara, noonu la sadakaat di feye meri borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yu tedda yi, génnee sadakaat, saraxe suba teel, nekk na loo xam ne lii musiba yi nar a ñëw si bés bi yépp, musiba yi la nar a doon dal si bés bi yépp, sadakaat ga nga xam ne moom nga xëy génne ko sa suba, saraxe ba nga xam ne moom nga xëy génne ko sa suba teel, dafay fanxa musiba yi naroon a ñëw si bés bi yépp si yow. Mbokk yu tedda yi, joxe sadakaat di saraxe nekk na loo xam ne daf lay musal si dee bu ñaaw, te nekk na loo xam ne day yokk fan. Mbokk yu tedda yi, mbépp koo xam ne kii génne na sadakaat, saraxe na te buur Yàlla dong nga dal di tax, ku ko borom bi dina ko jegeñal yërmandem. Mbokk yu tedda yi, génne sadakaat di saraxe nekk na loo xam ne dafay musal jaam bi sa safara sa nekk jahannam. Mbokk yu tedda yi, julli su déggoo nit ki di julli di jaamu borom bi te Yàlla dal di tax, Yàlla donga dal di tax, julli yooya firnde gu wane na ne kii ku am imaan la. Ki nga xam ne ki tàmm na di oor te mu ngi oor te buur Yàlla donga dal di tax, koor dafay raxas bàkkaar comme ni njampe di raxasee sa yaram bi bam set. Waaye nag sadakaat, génne sadakaat di saraxe nekk na loo xam ne dafay fay safara sa nekk jahannam. Bon mbokk yi, ñu dal di xam ne sadakaat lu am solo la. Na nit ku nekk waxtaana boppam, ñu fexe nu ñu yokkee di saraxe. Saraxe danga koy génne te Yàlla dal di tax. Saraxe doo seet ne ki nga koy jox neex na laam neexu la, ndax ku la bugga laam ku la bañ la, ndax ku la jëriñ laam ku la dul jëriñ la. Saraxe danga koy génne te buur Yàlla dal di tax, dal di si jeexal, nga dal di dem toog xaar fay borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ki nga xam ne ki mun na ko, am ko, dal di lanka bañ a génnee saraxe, ku ko damm na benn si ponk islaam. Ndax islaam gannaaw boo waxee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dal di si teg julli, saraxe door a ñëw. La sa topp mooy dem Màkka si kaw suuf sa communauté antan ko, or weeri koor door a ñëw. Bon sadakaat di saraxe benn la si ponk islaam. Ki ko mun, ki mu war defu ko, dama na benn si ponk islaam, kooku islaamam du mat. Te kerek bi si yowmal xiyaam, aljanna juróom-ñetti bunta ñoo fa nekk. Am na bunta bu ñuy ooyee baabu salaa, mooy bunti julli, ñi nga xam ne dañ tàmmoon rek di julli. Am na bunta bu ñuy ooyee baabu zikar, ñi nga xam ne ñi dañ tàmmoon rek di zikar. Am na bunta bu ñuy ooyee baabu tawba, ñi nga xam ne si njëggalu, di jéggalu si borom bi rek lañ dëkk. Am na bunta bu ñuy ooyee baabu raayaan, ñi nga xam ne ñii dañ tàmmoon rek di oor. Waaye am na bunta boo xam ne moom la ñuy ooyee baabu sadakaat, ñi nga xam ne ñi seen àddina yépp si saraxe rek la nekkoon. Luñ am te mun ko, ñu ngi saraxe, di gëstu ñu ñëw doole, di gëstu ñu xiif ñi. Mbokk yi, saraxe nekk na lu am njëriñ. Moo tax borom bi dal di jël benn sa bunta ya, dal di ko tuddee baabu sadakaat, bunti saraxe. Saraxe am na njëriñ ba nga xam ne nit ki boo deyee dañuy tëj sa téere bi, benn tiyaaba du la fekk si. Waaye am na yoo xam ne dina fekk ka nga xam ne moo nekk alaxira. Benn si nga xam ne dina fekk nit ki, saraxe si la bokk. Am na lu ñuy ooyee sadaqatul jaariya. Yaa xam nga dal di gas teen nit ñi di si naan, wala nga sampa école nit ñi di si jànge, wala nga sampa hôpital nit ñi di si fajo, wala nga sampa juma wala jàkka nit ñi di si jaamoo Yàlla. Tiyaaba yooyu yëpp dafay fekk nit ka nga xam ne mu sa barsaax.
Lii la ñu ooyee sadaqatul jaariya. Benn la si xeeti saraxe yi di saraxe. Mbokk yi, saraxe nekk na lu am njëriñ. Waaye nag booy génnee saraxe, dem toog sa pénc ma wala di fàttali ñi ki ne ko fii laa la defaloon lii, fii laa la defaloon laa rek, niil tiyaabo ga nga amoon yépp dañ koy far. Génnee saraxe, génnee sadakaat ba pare dem toog sa pénc ma di ko bàkkoo, dafay tax nga dal di ñàkk sa tiyaabo yépp. Boo demee àllaaxira, doo fa fekk keppaar si biir bàmmeel, tàngoor ga fa nekk du wàññeeku. Saraxe boo ko génnee, danga koy def te Yàlla dong nga dal di tax nga mun a am ngëneel yi yépp, dal di mun a am tiyaabo yi yépp. Bon mbokk yi, ne leen bàyyi li xel. Bépp nit koo xam ne ki dimbale nga nit, jëndal nga nit ay garab, jox nga nit xaalis si sutura, def ko si sutura, te bu ko mus di waxee. Boo ko waxee rek ñàkk nga tiyaabo gi. Boo ko noppee, waxuloo ko kenn, loolu firnde gu wane ne Buur Yàlla dong moo tax nga def ko, Buur Yàlla dina la fay. Bon mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla ñu ko Buur Yàlla mun loo ñu génnee sadakaat, te bu ñu ko mun looyee, Yàlla nañ ko def te Buur Yàlla dong nga dal di tax. Yàlla na bu génnee saraxe si ngistal, Yàlla na bu génnee saraxe pour bugg a ëllëg ku ñu defal favor wala ku ñuy tagga. Nit te ki nga xam ne ki génne nga saraxe ngir ngistal, nit ñi leen la tagga, loolu mooy sa fay, waaye Buur Yàlla du la fay. Waaye bu ko defee te Yàlla dong nga dal di tax, Yàlla dina la fay. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa ala ali Seydina Muhammad, salatan tunjina biha min jamiil ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami al hajat, wa tutahhiruna biha min jamii shay'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal gayat min jamiil khairat fil hayati wa ba'dal mamat, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin faraja, wa min kulli diqin makhraja, wa min kulli yusrin yusra, wa min kulli fahisatin sitra, wa ala kulli khairin sabila, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahi mujibi da'awat wa mugisil lahafat, wassalatu wassalamu ala khairil bariyat, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumidin, wa sallim tasliman kasira daiman ila yaumidin. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba illa ant, wa antal musta'an wa alaykal balag, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma